Aouzu billahi min asheytaani rajim. La xawla wala quwwata illa billah. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin, saydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi. Mbokk yi, gannaaw ba ñu leen nuyoo, ànd ak leen ñaanal jàmm, ñoo ngi dellu soir rek ci kàddu borom bi tabaraka wa taala ci waxtaan wi ak laaj yi am na solo. Ndax it lii mbokk mi di laajte ci affaire banque yi daal, maanaam leb ci banque bi wala dénkaane fa sa xaalis, maanaam ak islam, maanaam tey daal lan la ci diine mën a wax daal. Waaw, alhamdulilah, macha allah. Xam nga banque moom li gënoon dëgg-dëgg moom mooy jullit bi ci boppam jël alalam di ko denc ci maanaam banque jullit yi, ndax dama yaakaar ne jullit yooyu ñoom xaalis bañ fay yor, maanaam même bu dee dañ ko bëgg a liggéeyee waat pour muy yokku, ndax nga ciy am pourcentage yow sa wàllu bopp di am loo ciy am, maanaam bu at mi jeexee wala ñaari at bokk xaalis bi yokku, ñooñu noonu comme ay jullit lañu, maanaam mën nañ ci financer yeneen jullit, maanaam ñoom ñuy bay, maanaam di rembourser. Waaw, ñu ciy liggéey daal ci côté boobu, ak ñeneen ñoo xam ne dañuy sàmm, ñu jënd leen ay jur, wala ñoo xam ne dañuy utal ay gaal ñu dem ci géej gi, maanaam di napp wala yu mel noonu, façon liggéey yu demee noonu daal. Xam nga ni kon jullit bi moom ci loolu lay nekk. Waaw, ci loolu lay nekk. Waaw, su ko defee nag xaalis boobu day daal di am njëriñ, du fa tëdd noonu rek. Léegi la muy liggéey, la muy génnee, wala ñu ciy jënd di jaayaat, maanaam di jënd ay marchandise di jaay, di ko génneel azaka, affaire yi demee noonu daal. Banque jullit yi maanaam noonu la ñuy liggéeyee. Léegi nag yow mu nga xam ne yaa fa dénkaane sa alal, xaalis ba di liggéey, xaalis boobu la muy liggéey moom lu dagan la. Loolu moom ab jullit moom amu ci benn problème. Buñ la lebalee aussi lu jaadu lañ ciy teg, loo xam ni seen àq ci lay génn, doo lor kenn, doo ci lor yow sa wàllu bopp, ca di nga am ñoom ñu am. Waaw, loolu liggéey bu am solo la maanaam ci banque jullit yi. Waaye nag bu fekkee ni banque yahut yi la ak nasaraan yi ak ñeneen ñu dul ñoom ak ñoo xam ne nekkuñ ci diine, maanaam su boobaa mën nañ cee financer usine sàngara. Xam nga loolu moom wax dëgg yàlla sa xaalis a ngi ci biir en tant que jullit, kon yow bokk nga ci ñi financer usine bi. Waaw, loolu la incha allah. Wala ñu ci tëgg ay lu mel ni ay concert nga xam ne day nit ñi dañ fay fanaane di caaxaan ba bërset. Waaw, wala ñu def fa ay fan wala weer. Yow mi nga xam ne sa xaalis a ngi foofu en tant que jullit, yow yaa financé yéefar bi, yow yaa financé. Parce que tamit bu yàlla di wax naan nañu moytu yahut ak nasaraan ya, du yahut bi nekk jullit de, du yahut, du nasaraan bi nekk jullit, mais nasaraan bi nga xam ne nekkul jullit moom la yàlla di wax foofu. Bi mu naan yaa ayyuha allazina amanu la tattaxizu yahuda wa nasara awliya ba'dhum awliya ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahum minhum inna allaha la yahdi zalimin. Na ngeen moytu yahut yi ak nasaraan yi. Waaw, du waxul nag yahut bi nga xam ne jullit la, ndax ci biir jullit yi, ci biir yahut yi am na ay jullit, ci biir nasaraan yi am na ay jullit, mais ña nga xam ne duñu ay jullit ñooñu la yàlla di waxal foofu. Ndax ñooñu kat seeni pexe macha allah dafa xóot lool, te xam nañu luy diine, xam nañu aussi exactement naka la ñuy yàq sa diine. Waaw, ñoom xam nañ ko, nekkuñ ci, waaye xam nañu ban technique la ñu mën a def maanaam ba yàq sa diine. Maanaam ñoom xam nañu loolu. Kon yow jullit bi, su fekkee ni yow da ngaa yore alal ju bari nga war ko mën a dénkaane, soo gisee banque jullit maanaam nga dugal sa alal foofu moom moo gën nga dem ci banque boo xam ne ñooñu duñu ay jullit, maanaam nga dugal fa maanaam sa alal. Parce que mën nañ koo jëndee lu aram, di ko yokkee alal du ñuy xeexe islam, te fekk yow en tant que jullit yow bokk nga ci ñu ko financé. Waaw, loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Su boobaa du dagan. Waaw, day aram ci yow, ndax li ko waral mooy alalu jullit moom dafa nekk loo xam ni la muy liggéey maanaam tey jii, parce que yow mi nga xam ne yaa dénkaane sa alal foofu, war ngaa mun a xam alal ji lan lay liggéey. Waaw, ki ngay dénk sa alal tamit mu mel ni yow ngeen bokk nekk ay muslim. Su ko defee alal jooju nga di ko dénk, nga xam ne soxlaaguloo ko léegi, moom dina ci defaat yeneen financement, dina ci defaat yeneen, dina ci développer ñeneen daal, parce que xaalis bi it warul tëdd noonu rek di nelaw. Waaw, léegi nag dina ko financer ci yeneen jullit, jullit yooyu di ci liggéey, macha allah, ñu ciy génneel àqu banque bi. Banque bi dafa war a am lu muy am, ña fay liggéey tamit am lu ñu war a am, Ñu di ko liggéeyee noonu, di ko génneel azaka. Waaw, su ko defee incha Allah alal jooju nit ñi di génne pauvreté bi nekk ci dëkk bi, wala milliards yooyu ñu di ko defaat ci jullit yi, jullit yi di naat di dem. Waaw, loolu sa fekk yow sa alal la ngi foofu, mel ni ñu jënde ko ay nag wala ay xar, maanaam di ci def embauche, di ko kii, mu ngi noonu incha Allah. Waaw, alal joo xam ni par exemple dañ ci jënd ay nag, ay béy ak xar ak ganaar ak affaire yu mel noonu ak ay nen yu demee noonu, en tant que jullit, maanaam loolu mën na ci liggéey. Ut ay frigo di jënd ay jën di jaayi fu sori foo xam ni géej amu fa, maanaam loolu aussi ba tey, maanaam tey loolu kon yow da ngay bokk ci ñuy développer réew mi, di génne pauvreté maanaam tey ci réew mi. Alal jooju moom kon moom baax na. Waaye nag boo ko dénkee koo xam ni moom du jullit, maanaam mu financé ci usine sàngara wala mu ci jënd ay mbaam xuux, maanaam di ko commercer wala yu demee noonu daal, wala mu ci financé ñoo xam ne daal macha Allah di ci tabax ay hôtel yoo xam ni nit ñi dañ fay dem di mooy Yàlla ak affaire yu mel noonu, te fekk yow en tant que jullit maanaam sa alal la nga ca biir, maanaam loolu moom day araam. Loolu moo tax jullit yi dañoo war a organiser wu di dencal seen bopp seen xaalis. Waaw, loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk, parce que bi Yàlla di wax naan nañu moytu yahut ak nasaraan ya, ñaar ñooñu ku ci nekkul jullit rek maanaam ci kaw suuf yàqkat ngay doon, te da ngay xereñ lool. Voilà, loolu incha Allah yahut yi ak nasaraan yi bi Yàlla waxee ne nañu leen moytu, maanaam tey jii bu kenn ànd ak ñoom, ku ànd ak ñoom bugguloo jub, te ku bugguloo jub du ma la jubbanti. Yaa ayyuha allazina amanu la tattaxisu yahuda wa nasara awliya ba'dum awliya ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahum minhum inna Allaha la yahdi zalimin. Na ngeen moytu yahud yi ak nasaraan yi. Mais nag waxul woon yahud bi nga xam ne julit la wala nasaraan bi nga xam ne julit la, yéen ñaar yéen a bokk pas-pas, waaw, yéen ñaar yéen a bokk jubluwaay, yéen ñaar yéen a bokk lu ngeen di ragal, yéen ñaar yéen a bokk ni ngeen di ute yiw, yéen ñaar yéen daal yéen a bokk seen charia, yéen a bokk seen téere. Ñooñu ay julit lañu, julit yépp ñoo bokk benn sens. Julit boo xam ne muslim boo xam ni xeet bu mu mën a doon, bu xësee nekk muslim rek. Ndeysaan mi ngi am benn sama benn xale dafa demoon Russie daal, Union soviétique. Léegi nag bi mu fa eggee mu ni ma daal fii, ma ne ko waaw, mu ni ma maa ngi soog a xam valeuru dëgg-dëgg jullit daal. Ma ne ko ah, mu ni ma parce que bi may egsi fii xaw ma fi kenn, waaye comme man jullit la te am na fii ñi xam ne ay jullit la ñu ma dem ci ñoom. Mu ni ma ñooñu ba ma egsee comme man jullit la dañ ma daal di ñime quoi, recevoir ma, maa ngi ni seen kër laa nekk. Waaw, mu ni ma loolu daal vraiment oustaz moom ma ne ko waaw, jullit yëpp ñoo bokk jikko. Waaw, muslim yi ñoom ñëpp ñoo bokk jikko, dañuy kennal Yàlla, dañuy sellal, dañuy laab, dañuy setal, doxalin bu dagan, tàggatlikoo ak musrik yi. Jël ay 36 bi nekk suratu Nisaa yi, sa digganteeg sa borom, sa digganteeg say wajur ak sa diggante say wajur, sa diggante say frère ak say sœur, sa digganteeg jirim yi, sa diggante dëkkandoo yu jigéen ak yu sori yi, miskin yi, masakan yi, fuqaraaw yi, faqir yi, sa diggante ak say xarit, sa diggante ak tukkikat yi. Gis nga ko, xale boobu tukkikat la, gis nga nañ ko recevoir foofu parce que dafa ñëw fekk fa ay jullit comme ñoom ngoog. Waaw, mu ni ma daal vraiment loolu moo yombal samay mbir daal. Waaw, loolu ndax su ma nekkul woon jullit jamono bii moom, ma ne ko waaw, mu ni ma dina xaw a metti lool. Waaw, loolu incha Allah. Waaye ñi nga xam ne ay jullit lañu, yow boo nekkee jullit rek déjà ñeme nañ la. Voilà, mu ma ne ko waaw, parce que yéen a bokk benn téere, yéen a bokk ay tere, yéen a bokk ay santaane. Waaw, loolu xeet yi ñoo bokkul, waaye nag yéen a bokk programme bi. Waaw, bokk menn maam Adama ak Awa. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk, ñoom ñëpp benn lañu. Yàlla mu ne xalaqa, maa leen bind, fa sawwa, ma yemale leen. Ñun ñëpp ñoo bokk yem ci nu ñu Yàlla binde. Ñoo ngi uutee nag ci xam-xam. Waaw, ci xam-xam rek la affaire bi changé, waaye mbindin bi moom bu xees beeg bu ñuul bi ak bu marron beeg bu jaune bi ak bu weex bi, yooyu yëpp xeetu suuf boo gis am na nit ku mel noonu. Xeetu suuf boo gis rek am na nit ku mel noonu. Waaw, noonu la mbir mi tëddee, waaw, ci kàddu borom bi tabaaraka wa taala. Kon nag jullit yi, muslim yi, ñoom ci lu feeñ ak ci lu nëbbu, ñoom ñoo bokk lu ñuy bëgg ak lu ñuy bañ ak foo mën a nekk. Waaye nag bu fekkee nekkul muslim rek mën ngaa jëflanteeg moom war la, parce que ku nekkul muslim ku ne maanaam seytaane maanaam mën na maanaam dugg ci say mbir, parce que li koy waral mooy yow la lay booleeg seytaane, boo nekkulee muslim maanaam yow doo ko xam. Waaw, loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Parce que gis nga buñ dellu see ci alquran, da ngay dégg référence yi Yàlla subhanahu wa taala mu ni ànd ak moom ci doxalin, mooy 100 bi nekk suratu Naxli, wala nga weddi mooy 27 Araf, wala nga gumba gumbalu mooy 36 Zuxruf, Wala amuloo référence sa diine mooy 83 Mariam. Lii moom moo lay li nga xam ni moo lay ubbil buntu seytaane yow nit ak jinne. Waaw, wala nga am cër boo xam ni nag maam day faay rek, ndax it ma Ibrahima bi ko Yàlla naan yow rek mbooloo nga, boo xoolee moom ci wàllu boppam mbooloo mu taxaw la, ndax kenn ku nekk ak la muy liggéey ca ñoom ñoo bokk benn patron. Waaw, ñoo bokk aussi fu ñuy denc. Voilà, mu ngi noonu incha allah. Bët bu xoolee ci xol bi lay yóbbu, nopp bu dégloo ci xol bi lay yóbbu, loxo bu làmbee ci xol bi la jëm, tànk buy jëm foo xam ni neex na ko ci xol bi lay jëm. Xol bi mooy depp bi. Moo tax boo demee ay 24 suratu Anfal, Yàlla subhanahu wa taala nee na kenn ku ne maanaam ci sa xol laa lay contrôler. Loolu moo tax doomu adama soo bëggee am yiw, maanaam tey daal nga am lu baax looy fekk yomal xiyaam, na fekk sa yéene ak sa jëf ci lu baax maanaam méngoo. Sa yéene ak sa jëf ci lu baax su méngooyee, boo demee yomal xiyaam di nga ko fa fekk. Waaw, loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Waaye nag bu fekkee ne sa yéene maanaam méngoowul ak sa jëf, jëf jooju la la doomu adama yi di gërëme, ndax ñoom xamuñu la ca biir. Moom la la jinne yi di gërëme, xamuñu la ca biir. Waaw, malayka yi loolu la ñuy reporté, maanaam foofu lañ mën a yem. Waaye nag Yàlla subhanahu wa taala mi nga xam ne moo la bind, Yàlla mi nga xam ne moom moo la bind, bi amal lépp lu am, maanaam moom nga xam ni moom moo wax ni ci xol bi lay contrôler, moom mooy boîte noire bi. Loolu moo tax yomal xiyam soo ñëwee ba ñu peeseel la ba pare, ba nga yaakaar ne fi mu nekk ni ok na, léegi nag boîte noire bi mooy ñëw, mooy xol bi. Ñu xool nag ndax jëf ju baax ji nga ñu jóoral fii maanaam correspondre na ak yéene ba. Mi ngi soratu Hadid, waaw, soratu Hadid ay 8. Yàlla nee na jiitu naa la ci sa yéene. Kon yéene bi moom mooy réseau central bi nga xam ne foofu lay baaxee, foofu lay bone. Ñoom ñaar il faut que ñu daje. Bu ñu dajee ngay soog a am lu baax. Loolu la incha allah. Ci maanaam tey yéene ci xol bi, jëf ci jëmm ji. Waaw, mu ngi noonu incha allah. Kon nag doomu adama jëf na lu baax ba tey, ca fekk la mu ca jublu maanaam du loolu ngeen di gis noonu. Mbaaxug mool la ak jën rek. Xam naa mool yi daañu ma wax dara, waaye loolu mooy li am. Da ngay gis mool boo xam ne day ut mërëg bu bees tax, maanaam kor ko ci ons gi, maanaam sànni ko pour am kocc la wala jarañ wala jënu bóor bu mag. Nit ñi aussi day am lu mel noonu. Da ngay gis ko am day jël ay milliards am ñoo tasaare ko ci koñ bi, kenn ku ne mu am lu mu la compal, fekk moom dafa am tool bu muy béy, maanaam toolu intérêt lay béy, maanaam dafa am lu mu bëgg daal. Loolu mu bëgg noonu, yéen it la mu leen di defal, comme xoolu leen maanaam tey jii seen ëllëg, ndax moom mii li ngeen bëgg ci moom mën na nekk wala déet. Bu dul ne la mu leen di jox, kenn ku ne da ngaa manqué woon dépense, boo xëyee ñëw tey mu jox la dépense, booy ngénte mu jàppale la, boo faatulee mu ñëw téyele la, boo tumurankee boo ni tot, boo ñëwee ci moom mu am lu mu fell jox la. Maanaam tey ji seetoo ndax moom ci wàllu boppam fonction bañ ko tegal mu ngi koy teg ci yoon wala yu mel noonu, yow sa yoon nekku ci. Waaye comme sa ceeb a ngi tooy, maanaam nga d'accord ci loolu, ah kooku mu ngi noonu incha allah. Waaw, loolu moo kooku googu mbaax moom demul fenn. Waaw, loolu incha allah kooku jëf la joo xam ni maanaam mën nañ ko gërëmante nii rek, parce que noonu la daal. Waaye nag la ca biir boîte centrale ba, maanaam boîte noire ba doxul, maanaam ci biir yéene fa la mbir mi luppee. Waaw, moo tax yéene bu ànd ak jëf ju baax, maanaam loolu mooy positif booy dajal yomal xiyaam. Maanaam sa yéene ci lu baax bu ànd ak sa jëf ju baax, moom ngay dajeel yomal xiyaam. Waaye sa jëf ju baax bu fekkee dëppawul ak sa yéene, sa yéene nekk alkande kese, maanaam yomal xiyaam soo dekkee, maanaam boo ñëwee bu ñu la peesele ba pare, loolu yëpp day naax saay, parce que sa diggante ak sa borom moom moo doxul, parce que moom ngay wéete. Ay 24 suratu Anfal. Kon mbir mi nañ fexe ba yéene bi ci lu baax maanaam dëppoo ak jëf ju baax ji ngay jëf nii nit ñi di ko gis. Waaw, foofu daal la doomu adama yi rawante. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Dafa am benn bés ma mës a dégg benn waay, dama koy seetlu toujours daal, moom day wax, mais li muy wax day mel ni lu baax, waaye nag na mu koy waxee ak système bi ak diggante ba mu koy waxee ak fa mbir ma di toll ba muy wax loolu, maanaam lam ca jublu, maanaam moom mooy presque ca kooku nit mbooloo la, maanaam ñu génn ci moom. Waaye benn bés ma woo ko ñuy waxtaan, ma ne ko boo tëddee tey guddi da ngay teg sa ngegenaay, nga xalaat teg say vidéo ci départ bi fa nga tàmbalee ak kooku ngay waxal noonu ba fii nga toll nii, maanaam nga xool li ngay wax ci moom yépp, ndax Yàlla rek a tax nga di ko wax, ndax defar kese moo tax nga di ko wax. Waaw, defar rek lépp baax rek ca Yàlla rek seede ko moo tax. Bu fekkee ni loolu rek a tax, bu yeboo nga continuer, waaye nag bu fekkee ni loolu taxul, maanaam bu yeboo nga noppi. Waaw, loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk, parce que ker moom boo ko bëggee suul, maanaam boo deful ndànk sa jal dana rëy, te da ngay dem ba suulu yow sa wàllu bopp.
Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Gis nga doomu adama yi am nañ jafe-jafe, parce que li ko waral mooy dañu yaakaar ne Yàlla subhaanahu wa taala dana ànd ak maanaam ñii ci lu baax, maanaam mooy muslimu musrik ak musrik ak yéefar, nafeq, rambaaj, seatnal ins, awliya seytaan, ak ñu gumba taxlu, ak ñu foye seen xel, ak ñu réer seen diine. Ñooñu fa ñu yàqoo foofu mooy problème bi. Waaw, loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk, parce que kenn ku ci nekk yaa ngi jëf bakkaar boo xam ne daf lay génne ci islam. Waaw, daf lay génne ci sa diine complètement. Kon leneen loo defati maanaam du am doo mën a émettre dara. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk, parce que muslim musrik bi comme dafa laxasoog musrik bi, day nekk musrik kook moom. Kooku su boobaa su defee lu baax maanaam du am fu mu koy denc, maanaam yiwam du am fu mu jëm, ndax iyyaka na'budu bi wa iyyaka nasta'inu bi moom mooy ubbi buntu siraatal mustaqim. Foofu rek nga mën a waxee dëgg, wax sa borom ihdina siraatal mustaqim, mu teg la ci yoonu njub, ci yoonu yërmande. Ihdina ak képp ku mel ni yow, siraatal lazina, mu defal la xéewal. Gis na ko, siraatal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin, mu tàggale la ak way réeri. Moo tax faatiye bu dee nangu ci yow, tumuranke dafa war a jeex ci yow. Faatiye bu dee nangu ci yow, tumuranke dafa war a jeex ci yow, ndax moom mooy yóoru ñaan. Waaw, loolu rek mooy li nga xam ne moo ci nekk. Kon maanaam jullit yi nañu bàyyi xel bu baax ci ñi ñuy financé mooy ñan, parce que ngay dénk sa alal mu ciy liggéey, nga ci am pourcentage bu nekkul muslim ni yow, maanaam mën na fortifier loo xam ne day gàllankoor islam, te su boobaa yow da ngay bokk ci ñu koy financé, su boobaa alal jooju day aram ci yow. Salaamaaleykum.